Violence bi sax dalay day ñàkkal fayda ña ko doon def. Te li nga wax dafa am solo, maanaam ñu doon xeex te ñoom ñoomu noonu ñoomu neen la.
Neen la, waaw.
Waaw, léegi bu ñoomu neen dee xeex, kon bu ne ñeneen ak ñeneen nag.
Fàttali ne donc waa kër, nee nañ waa kër Bamba Fall.
Oui.
Noonu ñoo doon jàppanteeg waa kër kan ba.
Kii Cheikh Ba xaw ma.
Cheikh Ba.
Mooy moo nekk Medina ba tey.
D'accord, ñu ne tête de liste bu coalition ba nu mu tudd?
Ah, xanaa Benno Bokk Yaakaar.
Nee ne tête de liste ba moo teewee woon camp kii bi, nu mu tudd, meeting ba. Léegi ñu ne booy yi di xeexoo parce que ku ne daa bëggoon wane boppam.
Ku ne day bëgg a wane sa mbooloo.
Léegi tête de liste ba moom sax ci boppam daa bëgg mujjee réer ci biir yooyu manifestation ak jaxasoo, mu doon lu doy doy waar.
Waaw, kon foofu de bu fekkente ne Benno Bokk Yaakaar, kon dañu naan Benno Bokk Yàkkeeku, ndax.
Ah bon?
Ah déet, yaakaar.
Mais loolu la jotee yàkkeeku nag.
Ah, boo yaakaaree dara da nga war a am boole nag ak jamaatu raxma.
Waaw, baax na.
Ah, xam na fu may waxee ak jamaatu raxma. Yàlla nee na bu ngeen bëggee am doole, nee na booloo leen, xàccandoo di dóorandoo.
N'est-ce pas?
Yéen a bokk yaakaar kay, bokk li ngeen bëgg kay, bu leen xeex. Waaye bokk yaakaar ba yàgg ci jobaxtan la daana yàkkeet, kon kay bokk yàkkeeku la.
Doy na waar.
Loolu foofu laa waxee ne kon de kon seen yaakaar jooju bu ko ñëpp, bu ko secteur yëpp defee, kon dootul tudd Benno Bokk Yaakaar.
Doy na waar. Kon Benno Bokk Yaakaar, coalition boobee di coalition état bi ci boppam, moom am nay problème am te fësal na ko démb ca Médina.
Gouvernement bi. Oui.
Kon ci yooyee condition moom mën na dem la tête tranquille ci élection yi?
Ah non, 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 xam nga élection yi nag, attention, bari na ay point d'interrogation yu ci am. Lu ne mën na ci am. Élection yi, xam nga élection ci boppam cax la waxal wi kenn firigu ko. Donte sax mën ngaa yaakaar ne Benno Bokk Yaakaar nag am nañ doole. Loolu tamit il faut ñu nangul leen ko. Am nañ doole ci secteur yu bëree baree bëri. Surtout au nord, ci wàllu Fuuta ak li ko wër ak yu demee noonu, am nañ fa doole. Soo demee boori Saalum gi, boo mel boori Kaffrine ak yu demee noonu, ak ñoom Sow, Ablaye Sow, ñooy am nañ fa doole trop. Soo ñëwee par exemple fu mel ne boori Aly Ngouille Ndiaye ak li ko wër, Am nañ foofu doole, mais nag le reste du pays.
Am nañ doole. Est-ce que malgré doole boobu yëpp mën nañ dem aux élections législatives l'esprit tranquille?
Oui. Non, du tout.
Xam nga sax, xam nga dafa am Dafa am
Ba wóorul de. Malgré tout wóorul. Xam nga lu tax? Parce que Yewwi ak Wallu, boole gin boole seen doole, gars yi secteur yan daan gagné nañ fa daan nombre ban fa daan am dootuñu demee ni.
Non, xam nga sax xeex bi nga gis noonu, Nicolas, muy mu nekk violence boobu, dafa am benn image bu muy wone boo xam dafa am ci biir Bennoo. Mu léeg-léeg Bennoo ci boppam mooy adversaire am. Bari na ci ñoo xamante ni fi mu ne ñu ngi ci biir Bennoo. Dooley pouvoir moo tax génnuñu ci. Ñu ànd rek ni ñu mu, waaye ca suuf ña ngay xeex kañ fa samp. Maanaam loolu day am parce que waa ji ñu def tête de liste Voilà, waa ji ñu def tête de liste tey bu gañee, am na koo xam ne day jàpp ne man damay dee politiquement, c'est-à-dire fi ma nekk ci gox bi, ñu jël Maodo def ko tête de liste, man ma nekkoon fi nekk ab leader.
Mooy indi vote sanction yi.
Maodo bu gañee, man léegi président lépp lu jëmati ci gox bi, Maodo mooy leader bi nga xam ne ci moom lañ koy jaarale. Am na koo xamante ne loolu moom bëggu ko, parce que moom du gañe Benno Bokk Yaakaar moo ko yitteel à 100%, waaye li ko yitteelaale moom jëmmi boppam daf cee bokk. Xeex yi ngay gis yépp du xeexu ñoom waa Benno Bokk Yaakaar bu ñuy xeex seen biir, du xeexu wuti ay député. Ku ne xam na du xeexu campagne nit pour ñu wateel leen, mais xeexu sama waa ji la. Sama waa ji laa bëgg mu feeñ, sama waa ji dañ koo nar a suul, sama waa ji lu tax feeñut. Léegi loolu nag xeex yooyu lay indi.
Omar Pène de woy na lu am solo ci sama waa ji.
Sa waa ji lu mu wax?
Omar Pène.
Mu ne lan?
Nee na sama waa ji, sama waa ji, nama ngi ci, gàccee ngi ci.
Waaw, dëgg de.
C'est ça.
Déggoo ma de, Omar Baye Pène moo wax li. Sama waa ji, sama waa ji, nama ngi ci, gàccee ngi ci.
Waaw, ñaar yëpp ci.
Xam nga nag beneen bi ci des sax mooy transhumance yooyu nga xamante ne ñoom dañoo transhumé fu mel ne Médina ak feneen. Léeg-léeg itam boo ñëwee da ngay bëgg a indaale maanaam doole, te léeg-léeg doole ji dafa du nekkati, ndax la nga manoon ba ngay opposé bi nga transhumé, day am ñoo xam ne dañuy dëpp, duñu ànd ak yow. Léegi ñi àndut ak yow, xam nga campagne bi dafa sensible. Man fi mu ne bu ma doon ministre de l'intérieur, day bokk sax ci yi ñu préparé waale, mooy bu Maodo di ñëw fenn, ñeneen ñi ci def ñëpp ñu fexe ba ñu àndut ak moom maandu ci loolu, bàyyi ko mu def li muy def, bu ko defee ba noppi dem. Waaye am na yoo xamante ne feeg mi ngi am ay violence moom mënta ñàkk di am. Boo demoon Thiès say da nga ko fa dégg. Bu fa Benno Bokk Yaakaar amoon demoon, boo déggut violence ci kawit, da nga dégg ñu fas yéene def ay wax sanction, parce que jàpp nañ ne doole jama amoon dootuma ko am. Boo demee Diourbel noonu, boo demee feneen
N'est-ce pas? Jërëjëf Serigne Mbacké Sylla. Ñu dañoo wax léegi ci Benno Bokk Yaakaar ak yenn division yi. Kii Mbacké mu ngi tudd léegi ne par exemple ki ñu jiital Dakar, je pense qu'il est du PS, n'est-ce pas? Parti socialiste. Muy Alioune Ndoye.
Alioune Ndoye.
Alioune Ndoye étant du Parti socialiste, quand même coalition la nekk, te coalition boobu ki fa ëpp doole, nañ ko waxante, mooy APR, n'est-ce pas? Bu dee APR parti la, évidemment bu ñu jëlee beneen waay bu nekk ci beneen parti def ko tête de liste bu Dakar, ni nga ko tuddee, dina am frustration yoo xam ne duñ ko fësalagum léegi. Bu subaa la ñuy comprendre. Mais il y a Benno Bokk Yaakaar, mais il y a également l'opposition, et l'opposition moom itam am na problème am, parce que ku nekk ak sa problème. Woykat ba waxoon na ko. Opposition problème am mooy diggante bërki démb démb ak tey, ay tontonte ñu ngi am diggante Yewwi Askan Wi ak Aar Sénégal.
Yewwi Askan Wi accusé na Aar Sénégal ne ñoom ci pouvoir bi la ñu bokk. Aar Sénégal ne Yewwi Askan Wi waxul dëgg. Ah, léegi dóorante yooyu noonu, est-ce que ça loolu arrangé na opposition bi ci boppam?
Si c'est de bonne guerre, xam nga mën naa jariñ, mën naa yàq, waaye mën naa jariñ lu bari tamit opposition bi ci seen bopp. Xam nga Ousmane Sonko dafa am ñu mu ciblé ne ñii daal dina Yewwi ak Wallu rek ñoo nekk dëgg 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 ci opposition bi, ñi ci des ñëpp daanaka président Macky Sall moo leen fabriqué. Loolu tey mën naa ko dégg daw. Mën naa ko dégg gëm Sonko daal ne laay boo demee gars yi dañuy nax rek, sa waay la ñuy liggéeyal. Xaw a même boo dawal li nga am jiixi jaaxa.
Dafa mën na nekk stratégie.
Stratégie, waaw, loolu lañ tuddee communication politique. Léegi da ngay sànni aw xeer ba noppi laqatu ci guerre gi, maanaam li ngay wax maanaam sax gëmoo ko, wala da nga ko wax rek pour kii opposition bi tamit li ñuy wax ne waxul dëgg nangam nangam.
Lu garaaw la de li ngay wax, mën naa am gëmoo ko, mais communication politique la, maanaam da ngay naxe daal.
Stratégie da ngay def loo xam ne doo ko gëm, mais stratégie la.
Noonu la, àddina noonu la.
Loolu kon dagan loolu.
Mais bien Mais loolu
kon léegi dagan na.
Loolu newul ci diine.
nekkul ci Politique sax, ci fépp ci àdduna.
Àddina sax léeg-léeg nga lijjanti loo xam ne
Di wax loo xam ne gëmoo ko, mais da ngaa bëgg a am nit.
Mais oui, da ngay dox ci kaw maay nit ki pour am li nga bëgg.
Ah d'accord, kon léegi loolu kon luy dox ci suñ maayin yi la.
Waaw.
Ñun ñu dem d'accord ngeen ne dañuy yuus kon.
Mais Mais nekkuwun ci diine quoi.
Loolu kon lu ñuy yuus la daal.
Waaye nekkuwun ci diine.
Il n'est pas Maodo n'est pas affirmatif, waxul ne looloo nekk. Dafa ne mën na am.
Ah, d'accord.
Ne noonu la kii.
Waaw, dama wax ne ci stratégie politique.
Maanaam dañuy yuus la.
Léeg-léeg nit ki dana sànni benn xeer, fekk xeer wa lam ci jublu mooy réaction ba xam ñee nu ñuy yëngoo. Ma ne la xaaral ma xaañ Nicolas ba xam ay njaboot ak mbokkam nu ñu may attaqué. Man la teel aw xeer ba kër Nicolas gépp jóg. Maodo nii la mel nangam, fekk na yow li ma bëggoon mooy merloo leen ba mën a jaar seen gannaaw jàll.
Bien sûr, mën na nekk.
Ay cax la quoi.
Mën na nekk.
Waa opposition bi tamit ñëw attaqué.
Waaw, quel que soit alpha, ça n'arrange pas les affaires de l'opposition non plus bu ñu jaxasoowee am.
Mais xam nga, dans l'opposition, il y a ce qu'on appelle la fidélité de certains militants. Par exemple, boy yi nga xam ne dañoo ànd ak Sonko, ñoom muy taw ak muy tàngoor, seen yoon nekkul ci kuy xuloo ku xul, ñoom kenn gëm lañ gëm. Fii laa waxee ne Ousmane Sonko dafa mel ne gars yi dañ ko def ab sëriñ, ñu ko jox, dañ ko sax addiya sax, dañ ko doon jox ay, am na dëkk yu mu dem ñu ko jox addiya. C'est-à-dire que ñooñu foi lañ am ci moom, foi gëm. Que opposition bi di xuloo, ñu bañ a xuloo, c'est pas leur problème. Sonko lañ gëm, fu mu joxañ la ñuy joxañ, fu mu daanee la ñuy daan. Ñeneen ñi nag, il se foofu nag dafa nekk benn composante boo xam ne dafa nekk lu hybride. Dafa bari jaxasoo foofu. Kii day mel nii, ñii kii mel ne kii mel ne, ñu dajaloo. Fii nag dafa babbeeku na ñun déglu wuñu kenn. Loolu moo tax problème am foofu tuuti tuuti.
Mais Moom donte yaa ngi tudd ne Sonko, quel que soit alpha, ñi ànd ak moom ñu ngi ànd ak moom. Xaw ma lu tax à chaque fois bu ñuy wax ci ak ci militant wu Sonko yi d'ailleurs dañuy wax boy yi. Man je comprends pas. Est-ce que
Waaw.
Non, c'est une expression boo xam
est-ce qu'il n'y a que des boys qui accompagnent Sonko? Ça, c'est une autre question boo xam ne Waaw, parce que
Seen naa ci ay paa nag.
Waaw, non, mais xam nga ñoom ñu ëpp ak yooyu, mais
paa yi joxe addiya ji ngay wax kay ak a daw.
Waaw, léegi man ci loolee Sonko ci boppam dañuy faral di ko attaquer, muy benn parti ci opposition bi, muy pouvoir bi, ci wàllu violence justement, que dafa violent, que nañu def attention bés bu falo et que jàppal bàyyil. Est-ce que loolu aussi ça l'arrange ou est-ce que ça arrange ñi koy waxal Sonko?
Waxoon nañ fi Ablaye Wade ne du nitu ay la. Ablaye Wade avant muy falu lu ne tuddi nañ ko. Ablaye Wade bu fale bu faloo réew mi day dem ci guerre. Ablaye Wade nitu ay la, ke bëggul jàmm, président Abdou Diouf a ko gën. Ba mu faloo ndax def na ko? C'est-à-dire que nit ñi mu dañoo bëgg a jiitu paaka ci mbaram. Nit ki ku faloogul nga bëgg ko atte. Ousmane Sonko dañoo waroon a bàyyi ba xam bu faloo lu muy def. Waaye nit ki nga atte ko léegi naan bu faloo day tas réew mi, violence. Léegi violence bi toujours dama koy wax fii di ko waxaat, il faut ñu am maanaam courage di waxante dëgg. Violence bi ci ban côté la jóge? Ci ban côté la jóge? Asliyan, maanaam ca cosaan la, fan la jóge? Lu tax duñ ko wax? Dañuy jékki-jékki rek daal di singali benn nit, daal ne voilà, moom moo fi indi violence bi. Xam nga, man jàpp naa ne violence mënul passé topp nit ca cocet ga mu génnee benn affaire di ab citoyen ne lii jaaduwul, nga ne ko dàq naa la fi ngay liggéey. Loolu du violence? Mu am di war a jox ay doomam dépense, war leen a jox kër, war leen a def nangam, war leen a jàppale, yore këram, yore ay soxnaam, dem ba jàng def 15 ans de ci professionnalisme, mosul def zéro faute, kenn corrompre ko, mu nekk nit ku jub, am yu muy dénoncer en tant que citoyen, nga xam ne am na droit d'expression pour wax. Ñooñu ñëw mere la, nga mere waaj, yow kilifa daal jël benn décret fële, nga xam ne Ousmane Sonko xama ci presse bi léegi ne dàq nañ ko. Loolu du violence? Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ya ca tegu. Léegi nag ñu jékki-jékki ba affaire bi ne fël, suñu borom wane nit ñu ne waa ji léegi dafa violent. Lu tax tàmbalewul foofu?
Am na solo, jërëjëf oustaz Maodo Faye.